الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk internet Laayante Biir TV, tey ñu ngi woon fii ci Tassette seet ci imam al oustaz Moussa Seck, mu yor daara fii ci Tassette, bokk ci département de Thiès, région de Thiès. Ñu amoon yéene dalal ko tey. Kon imam Moussa, ñu may la nga nuyoo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabati ajmain. Amma baad, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy nuyu mbokk yépp di teew ci béréb bi, waaye di ci jiital Serigne Sey ak mboolem waa Laayante Biir TV, di am mbégte bu baax a baax ci seen teewaay. Di nuyu Cheikh Moussa, waaye sunu président parents d'élèves yi, Sëñ Daam, waaye di nuyu yaa Seyda ak Cheikh Matar. Bismillah.
Kon ginnaaw imam Moussa bi nga nuyoo, ñu doon rek nga defal ñu benn tënk, yow foo jànge ba yëf yi egsi fii tey.
Alhamdulillah. Cheikh Matar, ñu ngi am mbégte beneen yoon ci question bi nga laajte, ndax question la boo xam ne bu ñu ko tontoo dañu am ñaari tegtalam ci Alquran ak sunna, muy xamle sa bopp, li ñuy wax présenté wu. Ndax Yusuf alayhi salaam, bi muy wax ak buur ba, dane ko ij'alni ala xazainil ardi, waaye mu ne ko inni xafizun alim, mu présenté wu ndax béréb bee ko laaj. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Hunayn bi yéefar yi jugee jullit ñi gannaaw, mbir mi tar lool, xeej ak fit yi ñu bari woon gannaaw, yonante bi dafa taxaw ne ana nabiyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib, mu présenté wu. Kon présenté wu ci béréb boo xam ne laaj na ko, loola lu lislaam nangu la. Kon maa ngi tudd Moussa Seck, dëkk fii ci Tassette, juddoo fi, waaye commencé fi njàng. Ruq bee ngay seen noonu.
Benn ustaas bi ñuy wax ustaas Omar Gueye moo ñu doon jàngal. Foofu laa jànge ba wàcce fa alquran. Gannaaw ga laa jóge foofu dem dëkk bi ñu wax Fatick. Yàgguma fa lool, ma jógewaat fa dem fi nga xam ne mooy Daarul Muxti, jóge fa dem Touba. Noonu laa continuer di wër ci Sénégal ba Yàlla dogal ma ñibbisi fii.
Jaajëf Imam Moussa, tontu yi leer na, macha Allah. Léegi beneen question bi ci tegu mooy lu tax ngeen tànn métier jàngale alquran? Ndaxte gis nañ ñoo xam ni dañuy jàng alquran ba pare, waaye dañuy dem wutiwaat beneen métier bàyyi fa alquran.
Macha Allah, question booboot am nañ cawarte bu baax baax ci tontu ko. Lan moo tax ñu tànn métier bi di jàngale alquran? Waaw, ndax mooy gën gi métier. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne Yàlla moo ko garanti, wa ma yantiqu anil hawa, moom moo wax ci hadisu Usmaan bun Affan radiyallahu anhu: xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Kon xayriya boobu nekk ci jàngale alquran moo tax ñu tànn métier bi. Ñaan Yàlla mu defal ñu ci lu kawe njortu ci njëggal, defal ko jullit ñëpp.
Macha Allah, jazakallahu xayran. Waaw, beneen bi ciy tegu mooy dañoo gis ñu bëri buñ jàngee génn jàng ba pare, léegoo lekk ay jàngalekat duñ sawar a ñëwaat seen dëkk bi ñu juddoo jàngewaat foofu. Yow ñu gis nga demoon bitim réew jànge foofu ba pare, nga ñëwaat dellusiwaat sa dëkk di jàngale foofu.
Waaw, alhamdulilah. Li tax ma dellu si sama dëkk ngir jàngale fi, ndax dañ ne mbay ci sa wew tànk, te borom bi subhanahu wa taala dafa am aaya boo xam ne daf ko wax ci alquran ci suratu Tawba, mooy mu wax kook jullit ñépp: fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifatu li yatafaqahu fi diini, waaye wali yunziru qawmahum kañ iza raja'u ilayhim. Ana lu teewoon mu am mbooloo moo xam ne dañuy génn jàngi, bu ñu paree ñu dellu ngir ñu xam diine, waaye bu ñu paree ñu delluwaat ci seeni mbokk. Iza raja'u, iza gi ci grammaire arab sart la, waaye li ma yastaqbil min az-zaman. Kon loolu li muy tekki mooy pour nga waar say mbokk, pour mu am faw nga dellu si, ndax wala yunziru qawmahum, waaye dafa ko tegal sart kañ lay doon, iza raja'u ilayhim. Aay bi may door a ñibbisi fii 2018 laa ñibbisi fii. Ku mel ni Cheikh Ibrahima Khalil Lo, yal na ko Yàlla sàmm, ma woo ko téléphone di ko wax man kat ñibbisi naa sama dëkk ngir jàngale fii alquran, jéem fi tasaare li ma xam sama kem kàttan. Ma ne ko ndax borom bi dene fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifatu li yatafaqahu fi diini wa li yunziru qawmahum iza rajaw. Mu ni ma man mii aay bi moo ma tax a ñibbisi fii ci Ngaabu. Loolu la ma wax ci at moom. Kon daal ci tënk, aay bi moo ñu gën a poussé pour ñu dellu siwaat sunu dëkk ngir jéem fee tasaare li nga xam ne moom la ñu xam, incha Allah.
Macha Allah ci tontu gi. Waaye beneen bi ciy teg, bu ñu mënoon xam maanaam cosaanu daara ji, kañ ngeen ko ubbi, ak ci tënk rek boobaak léegi ñaata xale ñoo fi wàcce wala ñaata xale ñoo fi mokkal?
Daara ji ñu ngi ko ubbi 2011. 2011 la ñu sos école bi. Boog léegi tam alhamdulilah, ñi fi wàcce bari nañ, bariwuñ, waaye dañ koy sant Yàlla ndax amagun nañ fi ñeent ñu wàcce alquranul karim. Ñeent ñooñu ñetti jigéen lañu ak kenn ku góor. Li waral nag lim bi xëy na mu gën a toll noonu, ñi nga gis ñépp mën naa la wax dañuy jàng école, ngoon gi rek la ñuy jàng si. Kon sunu temps ak ñoom xëy na bariwul. Kon buñ ci amee ñeent ñu wàcc, alhamdulilah, dañ koy sant Yàlla, te ñaan Yàlla, Yàlla xeeb te dolli.
Ah, macha Allah ci tontu bi. Léegi beneen bi ciy tegu mooy béréb bii ngeen di jàngale, est-ce que seen moomeel la wala nan la demee?
Waaw, béréb bi de sunu moomeel la, du sunu moomeel. Loolu lan lay tekki? Sunu moomeel la ndax moomeelu jullit ñi la, te jàpp nañ ni ñenn lañ ci jullit ñi. Waaye du sunu moomeel ndax waa dëkk bee ko moom. Fii jàkka la woon, fii nii jàkka la woon.
Waa dëkk bi, rawatina waa koñ bi, ñoom ñoo mànkoo woon li ñu am, ñu koy dajale ngir lan? Ngir tabaxal Yàlla ab néeg. Ñu ngar-ngari ba jàkka ji taxaw. Fii nii jàkkay sàkket la woon. Góor gi Sombel, sunu maam bi ñu wax Sombel Puy, yal na ko Yàlla yërëm, moo nekkoon borom kër gi. Moom moo fi sampoon jàkka jooju, mu nekk jàkkay sàkket. Ginnaaw bi nga xamee ne waa koñ bi ak ñi leen ci jàppale ci waa dëkk bi góorgóorlu nañ ba samp fi jàkka ji, Yàlla dogal ñu am xeewalu jumaa ji ngeen seen ni. Am ñu nekk ci dëkk bi it, rawatina koñ bi, def ay effort ñoom it ba Yàlla warsagal leen jàkka ji, jumaa ji ci lañ ñu jox. Comme doomu dëkk bi lañu, demoon nañ, ñibbisi nañu, ñoom it ñu ngi leen ci sant, ginnaaw bu ñu sante Yàlla ci yaatal gi ñu yaatal, jox ñu béréb bi ñu fiy jàngale te laajuñ ñu fi lenn nag.
Jazakallahu xayran. Léegi beneen question bi, muy ñu am seetlu gu ñu def. Boo xoolee élèves yu góor yi, daanaka seen lim moo gën a tuuti élèves yu jigéen ñi. Loolu moom boo ci mënee dikk rek, incha Allah.
Waaw, wax nga dëgg. Élèves yu jigéen yi ñoo ëpp yu góor yi. Ndax xëy na waa classe bi la sax jàng si wuñ, waaye bu ñu jàng si woon ci nga koy gën a xam. Loolu nag li koy layal bari na, waaye li ci gën a fës mooy ki doon jàngale, ki fi doon njëkk a jàngale avant may ñibbisi mooy sama soxna, mooy keene, mooy Yaa Seyda, Yaa Seyda Xadijatu Juuf. Moom moo fi njëkkoon di jàngale. Boobu maa ngi ci àll bi, ñibbiseeguma. Bi ma ko tijjalee école bi muy jàngale nag, kon dana yella ay moroomi jigéenam wuyu si. Wala du noonu? Loolu bokk na li gën a tax jigéen ñi ëpp. Beneen bi, gox bu nekk dafa am ni muy doxe. Sunu gox bi xëy na ñu ngi naxante ndànk-ndànk, waaye xale yu jigéen yi mën nañ jàpp ne ñoo gën a wuyu seegun li nga xam ne mooy njàngum diine bi. Naam nag, sant Yàlla, góor ñaa ngi commencé ñëw, ndax ñi nga gis nii ay xale yu góor lañu. Gis nga kële ne ci ginnaaw, kooku mi ngi tudd Mbay, kooku moom moo ñëwal boppam. Kon ma jàpp ne ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dana ñëw. Te ñu ngi koy yaakaar tam ñu woo seeni moroom, ndax ñoo war a taxawe diine ji ëllëg. Li góor man, jigéen manu ko. Walaysa zakaru kal unsa, doonte ñëpp am yiw nag.
Waaw, macha Allah. Beneen bi muy daanaka métier boo xool rek, am na ay jafe-jafe yoo xam ni ña ca nekk dinañ ko jànkonteel. Ñu bëggoon a xam yow ci njàngale mi yan jafe-jafe nga fiy jànkonteel.
Waaw, macha Allah, question boobu am na solo. Métier boo gis ci kaw suuf rek, nit ki tànn ko, du ñàkk moos mu am jafe-jafe yi ko ciy fekk. Waaye bëgg-bëggam nag moo war a tax mu mën a muñ jafe-jafe yi. Ndax dañ ne ku muñul doo àgg fi nga jëm, te ku muñul doo muñ. Waaye jafe-jafe yooyu xëy na dañ ci mën a tënk lu mel ne tardement bu bari ci élèves yi ñuy jàngal. Tardement bu bari ci élèves yi ñuy jàngal. Ñaare nag day nekk tardement yoo xam ne duñ ko layal. Seeni parents duñu la woo téléphone, da ngay jékki-jékki rek ñu ne ana diw, diw ñëwul. Bal am na ci ñoo xam ne dañuy tardé ay fan yu xaw a limu, te loolu nekkul loo xam ne lu arrangé jàngalekat la. Loolu bokk na ci muskila yi. Bokk na ci jafe-jafe xataayu béréb, xataayu béréb bi par rapport ak nombre bi fiy jànge. Classe bi yaatu na lool, waaye nag par rapport ak nombre bi fiy jànge, kon ñu ngi jànkonteeg wàllu xataay ci waru béréb bi. Ñi ñaan Yàlla benn bis ñëw, Yàlla gan ñu ko yaatalal, te ñu ngi koy yaakaar. Beneen bi, ñi ngi jànkonteeg wàllu ñàkk a yéwénu béréb bi ni mu war a yéwéne. Ndax fi nga gis nii day senn. Fi nii bu ñuy jàng nawet bi nii, gis nga fee fu mu damu noonu, day senn. Même xale yu jigéen yi fi, xale yi fi wàcce, xale bu jigéen bi fi njëkk a wàcce, vacances yi ma koy jàngal, dañ doon toog nii lal basan, mook yenn xale yi. Waaye day taw ba fii fépp day taa, dañuy jug nekk ci kaw banc yi. Kon wàllu béréb buy tawte loolu ñu ngi koy jànkonte fii. Ñu ngi sant Yàlla sax, lii nawet la, waaye Yàlla suturaal nañu ba tawul tey. Waaye fii nii nii bu commencé woon na taw rek, sunu kii bi dana arrêté, ndax duñ ko mën. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne yu ñuy jànkonteel la fii ci tënk.
Macha Allah ci laaj bi. Léegi beneen bi ci tegu mooy daara gi moom internat la wala externat la wala?
Waa, daara ji, Cheikh Matar, externat la. Ñi nga gis ñëpp, amul kenn ku fi féete, allahuma lu dul sunu waa kër. Ba ñi ñëpp dañuy jàng di ñibbi, dañuy jàng di ñibbi. Waaye nag xëy na bés dana ñëw ñu yegg foofu, waaye yegg gun fa, donte bokk na ci suñuy mébét.
Waaw, macha Allah ci tontu gi. Léegi bi ciy tegu rek mooy maanaam ndax est-ce que am ngeen ay projet dema dem ba yëf yi soppeeku dëppook jamono, ndaxte ñu ngi gis ay internat yoo xam ni boo fa demee da nga fay fekk ay bérébu fajukaay mu dëppook jamono lool. Xanaa loolu lislaam du ko bañ?
Du ko bañ, dëgg la.
Waaw, léegi daal bu ñu bëggoon ngeen ànd ci ay leeral.
Macha Allah, Cheikh Matar, loolu it bokk na ci sunuy naal, bokk na ci sunuy mébét. Béréb bi, li gën a fës ci li ñuy jàng mooy Alquranul Karim, donte ñu ngi jàng hadis, ñaari ñu bindal leen ay téere arab, waaye defaguñ ko faranko, donte ñu ngi koy mébét. Li ñu bëgg mooy boole ci mu am faranko, waaye defaale ci internat. Waaye itam bokk na ci sunuy mébét yooyu nga wax, mu dem ba gan ñu gan koo moderniser ba nga xam ne dana gën a dëppoo ak jamono, ba waxuma la jàng arabe ak français kese, waaye yeneen làkk yi sax dañ koy jàng.
dëppook jamono,
Waaye waxuma la làkk yooyu kese, waaye dañu bëgg sax mu gën a dëppoo ak jamono ba ku fi jàng boo génnee nga mën a yor beneen métier yoo xam ne yeneen métier yoo xam ne yu am solo, yoo xam ne nit ki daf koy soxla, xale bi daf koy soxla ci dundam. Bokk na ci suñuy mébét ñu dem ba yegg fa ñu koy jàng fii ci daara ji.
Macha Allah ci tontu gi. Waaye bi ciy tegu, tudd nga ko sànq, muy wàllu franco arabe. Te ku ni franco arabe ni maanaam ay reconnaissance, maanaam dëkk bi ngay dunde moom day am ay kayit yoo xam ni boo bëggee dara fa ngay jaar ba am ko. Yooyu moom buñ ci mënee am ay leeral, ndax est-ce que yéen a ngi yëngu ci seen naal googu noonu au fur et à mesure?
Dëgg la, waaw, loole de ñi ngi ci doon dox, ñi ngi ci doon dox, ndax it ab dëkk moom boo fi nekkee da ngay fexe ba tënku ci sartu réew ma, da ngay tënku ci sartu réew ma. Loola bokk na ci li lay jàppale ci dëkk ba. Bokk na ci nag sunu sartu réew ci wàllu jàngale mooy nga am këyit woo xam day wane ne gouvernement bi xam na la, reconnaître na la. Loolu nag ñi ngi ci doon dox, waaye bi nga xamee ne nattu bi Yàlla indi woon ci kaw suuf muy corona bi mu ñëwee, Yàlla dogal ki nga xam ne moom ma ko doon lijjantil daanaka ma xaw a am jafe-jafe ngir déggante ak moom. Boo déggantee moom it dootoo mën a, maanaam doo fa mën a dem. Loola xaw a diire lool. Yàlla dogal loola ma tegagun ko ngir di xaar jëmmi jamono ñu continué waat ci. Yàlla dogal nag kook nga xam ne moom dafa am loxoom dafa mën a àgg ci ministère bi nga xam ne moo yor njàng mi, moom moo ñu doon bëgg a lijjantil loola. Bi ma fa demaatee fan yii nag Dakar, ma jaar ci ki nga xam ne moom boole woon ak moom, ndeke moom ci boppam Yàlla def na ci li ci gën, yal na ko Yàlla yërëm, jóge na fi. Waaye loolu lépp wax dëgg ñi mi ngi sunu yéene, incha Allahu taala, dem ba béréb bi am kayiti boppam, te loolu danañ ci dox ak di ci wax, incha Allah, ñaan Yàlla mu yomb.
Macha Allah ci leeral yi. Kon beneen bi ciy tegu mooy ndax comme am ngeen ay naal yooyu, est-ce que yéen a ngi collaborer ak ay daara wala ay franco arabe di liggéeyandoo ensemble?
Waaw, loolu day moom it bokk na ci li ñuy mébét, waaye fi'lan amagul. Li tax amagul nag, li koy taxa dooleel pour mu am, foog nga commencé franco bi. Donte nag am na ci ay kilifa ci wàllu njàngale mi ñoo xam ne ñu ngi ci jokkoo ak ñoom, ku mel ne al oustaz Mame Gor Ndiaye fële ci Ñakrob, Abu Ibrahim hafizahullah, kooka dañ ci faral a waxtaan ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu bokk na ci mébét yi, incha Allah, moo xam déwén la wala at mi ci topp, bu Yàlla dogalee ñu commencé franco bi rek, loola incha Allah danañ ci gën a jublu bu baax.
Waaw, macha Allah. Ci kaw loolu rek mooy maanaam est-ce que Léegoo léeg di ngeen di faral di participer ci ay séminaire, ngeen dem ci ay ñoo xam ne ay jàngalekat lañ, ngeen di def ay séminaire yoo xam ni maanaam day gën a yokk façon bi ngeen di jàngale, ngeen di fa dollee ko, waaye di fa dollee, ndax yooyu dina faral di am?
Macha Allah, Cheikh Matar, loolu it lu am solo la, ndax arab yi dañuy wax ne faqidu shay'in laa yutihi, nit du mën a joxe lu mu amul. Kon booy jàngale, rawatina responsabilité lu toll ni ñu woolu la jox la ay xale ngir nga def ci ñoom xam-xam, war ngay gëstu tam nooy def ba xam-xam boobu gën a yokku ngir li ngay jàngale ma gën a mën a dugg yoon wi ngay jaar. Ci kaw loolu tam, bi ñu door a ñibbisi, dañ doon jóge fii di dem Dakar di def ay séminaire yoo xam ne dañ ko doon bokk ak école yi nga xam ne ñoo nekk bori Tëngéej jëm ba Mbambilor ba ñàgg Tivaouane Peulh, ñàkk rob côté boobu. Ci inspecteur bi fa nekkoon, dañ doon ànd ak ñoom ci séminaire yi nga xam ne moom lañ daa def foofu. Donte nag loola ay jamono taxawandi woon na, waaye ñi ngi xool bunt bi ñuy def tam ba mën a gën a continuer loolu, incha Allah.
Waaw, macha Allah, macha Allah, ci laaj googu noonu am na solo. Léegi beneen bi mooy maanaam sa projet, maanaam sa naal ci lislaam ci Tassette wala ci Sénégal wala ci àdduna gi, lan la?
Macha Allah. Ah, laaj nga ma laaj yi nga naan laaj yépp de, mën naa la wax bii sax moo ma gën a intéressé, ndonte yépp am solo nag, waaye bii mën naa wax ni mooy président laaj yi. Question yi nga fi jot a posé mooy lan mooy sunu objectif, sunu jubluwaay ci lislaam ji ci Tassette ak li ko wër, bal ci Sénégal, bal ci àdduna bi. Loolu de li ci njëkk mooy góorgóorlu ci jàng diine, njàng mu wér, waaye itam di ko jàngale, waaye ci njànginu Alquran ak sunna, ci ni ko mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar déggee woon. Sunuy mébét mooy fexe ba Tassette ak li ko wër jële fi lëndëm yi réer, indi fi leeru xam-xam. Lëndëm yi réer, ay lëndëm lëndëm la, zulumaat, waaye ñu indi fi nuurul ilmi, leeru xam-xam, Tassette ak li ko wër. Ndax borom bi dane wa dafa wax ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim. Yow Muhammad, yow de da ngay gindi nit ñi, indi leen ci yoon wu jub bi. Gindi googu moom lañ tuddee hidayatul bayaani wal irsaad, gindi goo xam da nga koy tegtal nit ki rek. Amaa nag Yàlla dugal, maanaam leer gi dugg ci xolam bam nangu loolu, loolu Yàllaa ko man. Loolu moo taxoon mu waxoon yonante bi, bi mu bëggee Abu Talib tuub, lan la ko wax? Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha.
Macha Allah.
Li la war kay mooy nga jotti li diine ji sa kem kàttan, waaye pour nit ñi jàpp ko, mu gëm ko, di ko jëfee, loolu moom ci Yàlla la nekk. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu jàppale ñu Tassette ak li ko wër, ndax kat Tassette nag amul benn dëkk fii ci àdduna boo génnee Makka ak Madina lu dul Tassette ñu ko gënal. Waaw, kon bu ñu sañoon Tassette moom ala kulli haalin Ñëpp ay jàpp Alquran ak sunna, waaye Tassette ñoo ci jël pee.
Lépp lu baax.
Bu ñu sañoon tam Jobaas ñooy jël pee ci Alquran ak sunna. Bu ñu sañoon Sénégal ay jël pee. Ah, bala ngaa laax acca. Kon noonu incha Allah, bismillah.
Jazakallahu xayran. Beneen bi ciy tegu rek muy ndax yéen am ngeen ay programme yoo xam ni xale bi bu duggee ñaata weer wala ñaata at lay war a def door a fer ijji? Ndaxte fer ijji moom mën a jàngal sa bopp. Daa mel ni bu xale bi nekkatul ci daara ji sax mën a konnel boppam. Ak programme yoo xam ni di ngeen ko déroulé, xale bi at bi fan la war a mën a yem ci Alxuraan, fan la war a mën a yem ci xadis ak naxwu geeg luxa gi, ndax yéen a ngi ciy def programme boo xam ni xale bu bàyyeekoo fii rek mën naa demal boppam sans benn oustaz?
Macha Allah, question bu am solo. Waa, loolu bokk na ci sunuy programme boo xam ne nag bi ñuy doxee ñun ñoo ko fabriqué, ànd ak li ñu jot a dox ci daara lañ fa jëlee. Waaye comme ni ma la ko waxee woon, ndegam joruguñ programme franco pour ñu mën a tënku ci programme boobu dëgg faw loola am. Waaye teewul ñu ngi jot programme boo xam ne xale bi bu duggee dañ koy jàngal ijji, waaye Bokk na ci yiñ koy jàngal, nekkul Quran kese lañ koy jàngal, waaye dañ koy jàngal hadis, waaye di ko jàngal bal sax di ko jàngal yenn téere arab yi, lu mel ni durusu lugatil arabiyya li gayri natiqina biha, ak yeneen yi nga xam ne moo ci aju.
Macha Allah, jazakallahu xayran. Laaj yi daal am na solo. Macha Allah. Kon bu ko defee, daanaka ñu ngi bëgg a àgg foo xam ni mooy njombaxtal li. Bu ko defee sa kàddu gu mujj. Waaw, incha Allah.
Macha Allah. Waaw, Cheikh Matar, sama kàddu gu mujj léegi. Bisimilah. Ay, sëriñ, bisimilah.
Waaw, yaa ngi wax ne barab bi nga nekk nii, loo sa nekkul ne sa moomelu bopp. Waa dëkk bi ñoo la ko doon, ci nga bokk nag, dëkk bi nga dëkk, kon xam nga ne ci nga bokk. Waaye nag ku xam daara ak projet bi nga xamante ni moom nga mébét ni, est-ce que yow mën nañu wax ne jamono yi am nga ci dëkk bi suuf soo xam ne pare nga?
Macha Allah.
Ndax it lii nga wax ni fii moom dëgg Yàlla dëgg la, mën a nekk bërëb jàng wàcc nag, waaye bu bëggee def internat bu dëgër.
Dëgg la.
Franco arabe bu dëgër moom, il faut nga béréb, ndax am nga suuf. Boo amee suuf, ndax am nga loo ko tabaxee, wala yaa ngi dox ci yu mel noonu?
Macha Allah. Yal na Yàlla fay la ci question bi, question bu am solo la. Ni nga ko waxee, béréb bi buñ ko naroon yi ñu naal yëpp, béréb bi xëy na mën naa nekk, xëy na yaatuwaay bi mën na koo bañ a matal. Waaw, am nañ sunu terrain bu nekk fii ci ginnaaw, soriwul dara, terrain boo xam ne loolu rek lañ ci préparé. Waaye nag Ba ñaari terrain la yu dend.
wala ñaar?
Waaye nag defaguñ ci dara nag, waaye li ñu mébét mooy tabax fa daara ak jàkka ak juma ak maanaam lépp loo xam ne élèves yi danañ ko soxla ci biir mu nekk fa. Loolu it ñu ngi dox ngir ñoo xam ne dañu ciy jàppale ngir loolu mën a am, incha Allah.
Waaw, gis nañ ne yaa ngi koy jàmbat léegi. Gis nañ ne daara yi, maanaam ñi jàng ñibbi ak ñi nga xam te ñooy jàng internet wu, li ci ëpp ñi internet wu ñooy gën a kii daal, ndax xëy na xale yi jàng di wàcc, man naam na nga bëgg a def kii du nga ko def, ndax suñ kër yi moom ñu ñëpp a yem, télévision yaa ak yeneen ak yeneen. Xam na xale bu delloo la mu war a téye duñ ko def. Maanaam benn, ndax yow pare nga ci projet bi, donte yow am nga projet bi, ndax yaa ngi gaaw projet boobu am, bu ko defee daara jooju nga mën koo gaaw a taxawal, ñi nga xam ne xëy na seeni doom jàpp ndal na ñu mën a kii quoi, maanaam ñu mën faa internet.
Internet.
Ñu góor ñi, jigéen ñi wala déet. Ak it xale yi jàng di ñibbi, maanaam tey bu fekkee seeni waajur ñu lay seetaan, lan nga leen di dénk ak yan jafe-jafe ñoo ci nekk dëgg-dëgg?
Macha Allah, waaw, macha Allah, sëriñ, ñu ngi lay sant ci question bu am solo bi. Waaw, ndax ñu ngi dox def ay jéego ngir loolu mën a gaaw. Tontu li mooy waaw. Loolu chaque jour ñu ngi ciy xëy, bal am na ci kilifa yi ñu ciy waxtaanal sax ci suuf ngir loola mën a nekk. Kon loolu moom ñu ngi am njort bu rafet ci Yàlla, à tout moment rek loolu mën naa sotti. Waaw, mën nañ jékki-jékki rek ñu woo ñu, ni la loolu kat li ngeen doon sàkku yéwén na, ndax Yàlla moom da ngay rafet njort ci moom rek. Beneen bi mooy parents yi ñuy déglu li ñu wax seeni doom, maanaam li ñu leen di wax ñoom ñi ñuy jox seeni njaboot, mooy ñoom parents yi ñu ngi leen di gën a sant. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, ndax koo wóolu, ku la wóolu desalu la dara. Confiance moo gën a jafe ci kaw suuf, wóolu nit ki, loolu lu jafe la. Kon ñu ngi leen ci sant. Lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, borom bi diggee ko tam ci kuy jàngalu sa doom alquran, te mooy yowmal qiyaam dañ lay defal mbaxane moo xam ne leer gi moo gën a tar leeru jant bi. Yal na leen ko Yàlla defal. Waaye nag ba léegi ñi ngi am càkkuteef boo xam ne ñu ngi koy sàkku ci ñoom parents yi, di sàkku ci ñoom it, comme kóolute googu am na, ñu gën ñoo mën a jàppale ci biir ci xale yi, seen tardement yi lim gën a néew rek mu gën. Beneen bi, buñ demee ba mënuñoo ñàkk a tardé, nañu jël sunu numéro, woo ñu. Man nañu jël sunu numéro, woo ñu, ne ñu kat, ne ñu xale sàngam kat waroon na ñëw, waaye nii ak nii ak nii, ñu mën koo programmer. Waaye boo jékkee-jékkee xale bi toog nga semaine boo xam ne gisoo ko, waajuram woowu la, te bu xamul dara mu jàpp ne waroon na xam dara, Loolu it nekkul loo xam ne luy jagal liggéey la ci kanam. Kon daal ci tënk loolu laa doon àggee ci parents yi, di leen wax rek incha Allah ñëpp ñu ànd góorgóorlu rek te xam ne àdduna moom rombuwaay la. Bu ñu góorgóorloo jàpp ca Alquran te muy dëgg ci ñun rek, dund gu neex ga alaaxira Yàlla dañu ko defal.
Beneen laaj bi mooy fii commune
Waaw.
Maire bi fi la dëkk xëy na, wala bu fi dëkkut it, fi la siège maire bi nekk. Lan mooy sa relation ak maire bi?
Ak maire bi.
Maanaam jëmmi maire bi ci bopp, ndax comme yow doomi dëkk bi nga.
Macha Allah.
Ngeen am maire yi. Te yow liggéey bi ngay liggéey, service public lañ koy def. Maanaam ñi nekk fii tey, état moo leen waroon a jàngal. Kon yow da ngaa jël benn cër ci état waroon def di ko def.
Dëgg la. Ci Macha Allah, dëgg la.
Ndax sentir nga ak jàppale wala ak yëg sa diggante ak ñoom?
Ak ñoom.
Waaw.
Waaw, alhamdulilah. Maire bi ci boppam de, Yàlla dogal na miinante wuñ, miinante wuñ gaa, waaye ñi nga xam ne ñoo ko wër, am na ci ñoo xam ne am naa ak ñoom relation. Ki nga xam ne mooy adjoint maire bi, Yàlla dogal na sama mbokk la, waaye yemuñ foofu, waaye am nañ relation wax dëgg. Am na keneen koo xam ne ma ngi fay liggéey, koo xam ne doomam a ngi nii, moo jur kee, mooy xale bi sol kii, laal ko, jógal, mooy xale boobu. Waaw, kooku it moom fa lay liggéeyee baayam, waaye moom it am nañ relation wax dëgg. Moom it daf may jàppale bu baax ci wàllu daawa bi fii, daf may jàppale bu baax ci ay moyens, bal dañuy jàppale ci yu baree bare wax dëgg Yàlla lañ koy seddaloo. Moom loolu moom wér na moom. Waaw, bu dee keneen keet moom it wax dëgg sunu bis bi ñuy waaj ni Yàlla dogal na daf ciy def li nga xam ne moom lenn ci li ko Yàlla wërsëgal. Ndax borom bi ne wa anfiqu mimma, waxul ma razaqnaakum de, waaye mimma razaqnaakum, dépassé leen ci lenn ci li ma leen wërsëgal. Waaw, loolu ñu ngi leen koy seedal. Amaa nag maire bi ci boppam Yàlla dogalul ñu am relation boobu. Waaw, incha Allah.
Yaa ngi junj bés bi. Nga war a am tari xañ. Tari boobu kañ la?
Merci.
Ban bis la maanaam?
Dëgg la.
Ak lan moo nekk programme tari bi?
Tari bi mi ngi war a nekk le 13 juillet, 13 juillet 2022 bi ñu nekk nii. Kon bu ñu tabaskee ba pare lay doon. Programme bi incha Allah mi ngi war a commencer 9 heures jëm xëy na ay 18 heures côté yooyu. Xale yi ci jour ba incha Allah fi la ñuy yendu, fi la ñuy xewloo bu àndeek dogalu Yàlla, ngir xëy na loolu moo ñuy jàppale ci programme bi mu gën a mën a yemb. Kon ñu ngi ci profité tam di woo mbokki jullit yëpp ci bis bu mag boobu xam ne mooy bisu Alquran.
Tari bi ñaata at nga koy def? Bii mooy ñaata édition, troisième édition wala?
Waaw, bii mooy neuvième bi, ndax dafa am boo xam ne dafa tardé woon. Foog naa bii moo war nekk neuvième bi. Waaw, bii mooy neuvième édition.
Waaw, continuer yow wala pare nga?
Pare na.
Léegi sama kàddu gu mujj balaa ki yaa Seyda jël.
Waaw.
Sama kàddu gu mujj foog naa moom nga wax.
Waaw, kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy maa ngi wax ak àdduna bi. Maa ngi wax ak àdduna bi, doonte tuuti naa ci lool. Li may wax ak ñoom mooy ñun ñëpp ñu jël suñuy matuwaay ëllëg yawmal qiyaam, ñu xam ne wa innahu la zikrun laka wa li qawmik, waaye wa sawfa tusaluun. Alquran ji Yàlla daf ko wàcce, mu nekk ab téere boo xam ne daf ko wàcce ci yow Muhammad, waaye ñeel mboolem ñi la topp. Waaye nag Yàlla dañ leen ko laaj yawmal qiyaam. Kon fal yastaiddu li suali jawaaba, na ñëpp waajal tontu pour question bi ñu Yàlla posé ëllëg yawmal qiyaam. Kenn ku nekk noo defoon ak Alquran. Wa qaala rasulu ya rab inna qawmi ittaxadu hadha alqurana mahjura. Te Alquran li koy gunge mooy tënku ci sunna. Kon maa ngi gën a woo ñëpp ñu tënku ci njàngale yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, weetal Yàlla, moytu bokkaale, topp sunna, moytu lii di bidaa. Di ñaan Yàlla def jàmm ci àdduna bi, def ko ci Tassette, def ko ci Sénégal ak réew jullit yépp.
Di sant mbooloo mi. Kii mooy président parents d'élèves yi, xam naa dana ci jël. Te kii mooy sama soxna yaa Seyda. Léegi xam naa mën nga koo kii mu jël ci kaddu. Waaw, pour moom xam naa ne mën naa ko waxaale rek, dafa mel ne kon noonu la demee daal, incha Allahu taala.
Xaar xaar, bismillah.
Maa ngi woo ndaw ñi, ndaw yi Tassette, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, di leen tàllal loxo, di wax ne liggéey bi liggéey Yàlla la. Nekkul Moussa Seck ko moom, nekkul keneen ko moom, Yàlla ko moom. Waaye seen doom moo jóge woon gëstu ji ba ñëw. Bu ñu sañoon ñëpp ay jàng, ñëpp lañ yéene xam-xam. Nekkul dañ koo yéene Samba bàyyi Demba. Ñu ngi woo ñëpp ngir ñu ñëw, ñu ñëpp ñu ànd nafar diine Yàlla ji, ëllëg ñu mën a dem aljanna. Loolu yomb na ci moom. Yàlla na Yàlla defal ñu njéggal. Sa ñi ngi gërëm waa Laayante Biir TV bu baax a baax a baax, waaye di ci jiital sëriñ. Ñi ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala jéggal. Njéggalu Yàlla laa wax de, moom moo gën a kawe lu nit di sàkku ci kaw suuf. Yal na la Yàlla defal njéggalam. Njéggalu Yàlla, yal na la ko Yàlla defal. Asalullah alazim rabbal arsi alazim an yaghfira ka ant wa an yaghfira jamia almuslimina wal muslimat. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla taxaw biir ak bitti. Mboolem waa Laayante Biir TV ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu gën di yokk, di gën di yokk, ba mu nekk ay seen yu mag a mag a mag yoo xam ne dañ leen di dégg fu nekk ci àdduna. Ndax ñii lañ war a dégg, ñi nga xam ne ñooy tasaare Alquran ak sunna, ñoom lañ war a dégg fu nekk ci àdduna. Kon xale yi, kii dama bëgg ngeen ñaanalal ma ko, dégg ngeen? Dama bëgg ngeen ñaanal ko, Yàlla gan koo yàggal, Yàlla gan koo suturaal, Yàlla sàmm ko. Seenam bi Yàlla def ko mu nekk seen yi gën a kawe ci biir àdduna. Yomb na ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Jazakumullahu xayran. Cheikh Moussa, ñu ngi lay sant di la gërëm, waaye di sant président parents d'élèves yaa Seyda Cheikh Matar, ñu ngi lay wax tam jërëjëf, di la wax merci, di la wax jokka njal. Macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.